Qui a le plus écrit sur terre, ñu ne Cheikhul Khadim, nan la mën a nekkee?
Bokk na ci mission yi université bi te ñu ngi ci sa kanam rek. Da nga fi gis benn téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi, tur woowu ko neex lool, sallallahu alayhi wa sallam. Téere boobu mbooloo mi ñuy wax Rawdu Rayaahin ñoo ko bind. Nga xam ne daanaka li ma doon wax rek lañ ci tënk, muy dunduk sëriñ bi ak njëlbeenam ba bi mu demee ci tukki bi, diirub lim nekk ci tukki bi, bi mu jógee ci tukki bi, diir bi mu def Mauritanie, bi mu fa jógee, diir bi mu def Ceyeen Jolof, ak 15 at yi nga xam def na ko Njaareem. Muy téere bu ama am solo. Waaye bi ñu ko bindee, dañ ci langue arabe lañ ko bind, ndax sëriñ bi ni ma ko waxee woon sànq. Waaye dañ ko jox benn daayira bu tudd daayira Mafatihul Bichri, di ay boroomi xam-xam yu nekk université Gaston Berger, di jàngale foofa, jàng fa, ñenn ñi jàng bitim réew, ñu dajaloo mbooloo mu bari ñu nekk ci biir réew mi ak ñu bitim réew, ñoo ko traduire ci français. Boobu bu noppee, benn jéego la ci mbindi sëriñ bi itam. Liñ ci traduire kenn xamul nu mu toll. Waaye li gën a yéeme mooy 5 at, 6 at yi, li nga xam ne ñun jot nañ ko ci ay mémoire wala ay thèse doctorat yu nit ñi def jëmee ko ci sëriñ bi, yéeme na. Yu mel noonu nag, ab jéego la boo xam ne université bi loolu la bëgg a gën a coordonné, gën koo dëgëral. Waaye nag di former fii Institut des langues et des métiers du livre bi ma doon wax sànq, am na département boo xam ne traduction lay doon, traduction simultanée ak traduction écrite, ñaar yëpp. Bu ko defee ñoom danañ mën a jàpp ci liggéeyub yaatal liggéeyub sëriñ bi, waaye itam danañ ko mën a génne ba àdduna bi mën cee jot. Waaye beneen xam-xam bu am njariñ buñ soxla, fu mën a nekk ak làkk bu mën a nekk nag, danañ ko mën a jël indi ko fi, ñu mën koo jariñoo. Kon daal bokk na ci li ëpp solo ci liggéey bu mu war a def mooy yaatal liggéeyub sëriñ bi. Te ni ma ko waxee, ñëpp ko bokk, ñëpp ci war a jariñu, ndax moo doon sallallahu alayhi wa sallam, te sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne mooy rasulul alamin, mooy rasulul bashariya, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon lu moom ñëpp ko bokk. Kon yëfi sëriñ bi itam ñëpp ko bokk, danañ fexe ba mu yaatu ba ñëpp mën cee jariñ. Waaye bokk na ci liggéey bi gën a am solo boo xam ne moom la université bi di def, incha Allah.
Suñu waxee université tamit, wax ni saafara la, bërëbu solution la. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne si ñi ngi naan crise de la jeunesse, maanaam ndaw ñu réer. Est-ce que université Cheikhoul Khadim, ci mbindu Serigne Touba yi nga xam ni jagleel na ko ndaw ñi, mën nañ ko di ko fësal ci jamono yi tëre di amee, ñi ñu koy gën a wonele, di ko jàngale, ba nga xam ni nekk na lu naan livre de chevet, référence su ndaw ñi? Parce que jamono ji soo waxee ñu ne ah, fu ñu jëm dina jafe lool, ndaxte crise de la jeunesse, te université yaa ngi fi, bërëbu réflexion la, mais bërëbu tamit apporter solution la. Est-ce que loolu tamit bokk na ci mission université Cheikhoul Khadim?
Bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga Cheikh Mamadou Mountakha mi, Yàlla na ko fi Yàlla yokk yàggal te may ko wér, waxtu wu ne daf koy wax, dafa wax ne dañoo war a xam sëriñ bi, dañ ko xamagul. Sëriñ bi dafa bàyyi xel, ni ma ko waxee woon sànq, ñëpp bindal ndaw ñi, bindal waxambaane yi, bindal mag ñi. Mbind yooyu nag dañ ko war di yaatal ba nit ñi di ko xam. Yaatal gi nag bokk na ci ñi nga xam ne dem nañ ba université, ñu di leen ko jàngal, ñi mokkal alxuraan nekk ci majaalis yi laay wax, du ma wax benn ndax daara ji fépp la yaatu, ñu di leen ko jàngal. Waaye ñi nga xam ne itam jotuñoo jàng, ñu di leen ko leeral. Ndax sëriñ bi bi muy jàngale, dëgg la lim bind lépp ci arab la, waaye daana jàngale ci wolof. Ay tomb la daan def, tomb yoo xam ne day tënk maanaam mu baree bari, te boo ko xasee jàpp dutoo ko fàtte. Ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci moom day mag te jotuñu woon a jàng, ci ay tomb la leen doon jàngal, di ko wax ci wolof yu leer. Yooyu bu ñu ko xasee jàpp jeex na. Di leen ci jàngal seen diine, di leen ci jàngal tawxiid, di leen ci jàngal àdduna. Am na ci bu ma mën a mas a wax rek, dafa mas a tomb ñetti tomb, daa def benn ci digg bi, daan ne yow yaa, maanaam mën naa ko jox sa misaal sa bopp, man maa ngi nii, wala yow yaa ngi nii ci digg bi taxaw. Li ngay dàq mi ngi nii ci sa kanam yow, te mooy àdduna. Li lay dàq mi ngi nii ci sa kanam, mi ngi li ngay dàq yow, li nga xam ne yow moo lay dàq mi ngi ci sa gannaaw, te faaw mu jot la. Ndax qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum tumma turadduuna ila aalimi al ghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Mooy nit ki moom faaw mu faatu.
Dëgg la.
Àdduna ji mu nekk nag te di ko dàq, moom du ko jot moom. Àdduna moom loo gën a baral say tànk mu gën a baral tànkam. Ndax loolu ci misaal rek, doomu aadama lum ne moom la bëgg wala mu def ko ci xelam, boo ko borom bi subhaanahu wa taala mayee, fàtte na loola, ma ngay xoolaat leneen. Lu mu fi dund, lu mu yàgg-yàgg ak li mu am, lu mu am, lu mu bari bari, noonu la ko sëñ bi daan jàngale, du ko jot. Waaye li koy dàq nag moom muy faatu gi, moom mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci moom. Daal ne nag liñ la digal li ngay wut a ngi nii. Defe na waaw, li nga xam ne moom nga moo waaw, li nga xam ne moom lañ la digale li ngi nii, liñ la tere moo ngi nii.
Liñ la digal boo ci nekkee te sellal ko ni nga ko war a sellale, li nga bëgg da nga ko am. Te ëllëg boo jëmee, boo dajeeg borom bi subhaanahu wa taala, sa xol dana sedd. Waaye lim la tere nag, wal iyaadu billah, boo ca nekkee itam ëllëg safaan ba mooy am. Nga xam ne dafa daan jàngale ak yeneen yu bari yu mel noonu yoo xam ne ci tomb la koy def. Bu ko nit ki xasee jàpp ci mémoire ko, dootu ko fàtteeti. Xam-xam la, te loolu bu doon jàng ci téere yu baree bari ngay jàng dajale ko soog ko mën a dajale ci, ndax lii day ne ci biir téere, lii nekk ca bee, lii nekk ca bee, waaye moom daf la koy defal ci ay tomb ci sa kanam, nga di ko gis. Nga xam ne kon fii bokk na ci li tax nit ñi xam borom bi subhaanahu wa taala, di ko sëriñ bi jàngale, waaye nag doon ñoo xam ne itam dañuy xam nag naka la ñuy dund ci àdduna, naka la ñuy doxale seen diggante ak seen borom mi leen bind te moom leen te digal leen tere leen, ñuy jëfandikoo ndigal yi kam seen kàttan, di daw tere yi seen kam seen kàttan. Waaye seen ñi nga xam ne itam Yàlla daf leen a bind, bind leen, ñu xam ñoom itam naka la ñuy war a ànd ak ñoom ànd bu rafet.
Mu am solo. Ñu nekk ci, yaa ngi doon wax léegi sëñ Ahmadou Mbacké Badawi, ci jamonoy mondialisation, am ñoo xam ne si mën na leen a deferee si suñ réew, suñ génnee tamit am ñu leen defar si bitim réew. Maanaam bëri na ñoo xam ne si dañuy commencé jàng ba toll si wàllum bac, seen gët yëpp dañ koy teg si université étrangère, ndaxte image yuñ am si université Sénégal moo tax ay grève yu dul jeex, wala amuñu ndox, wala ñuy dem sax ba fekk fay insécurité wala leneen lu ni mel. Nan la ñuy def, wala est-ce que bokk na ci misaalu université Cheikh Khadim daal di soppi xar kanam yooyu nga xam ni am nañ ko ci image université Sénégal, nga xam ni kooku tuddal rek danaan mukk ma génn bitim réew, ma dem sax defe leneen moo ma gënal?
Waaw, loolu moom defe naa ne bu fii nu toog rek man doy na ci misaal, ndax université de proximité mën nañ ko tuddee. Dafa jege nit ñi, ñoom ci seen bopp itam ñu moom ko, waaye ñu yombalal leen ko. Dama koy wax léeg-léeg ñi nga xam ne dañoo génnoon jàng bitim réew, ci jàngkati arab yi laay wax.
Waaw.
Coono bi ñu daj, buñ gisee ñi nekk fi tey li ñu am, dañ naan lii moom beneen tawféex la.
Dañoo am chance.
Dañoo am chance bu rëy rëy rëy. Waaye ñaareel ba itam bokk na ci li ma doon wax sànq rek, mooy fexe ba nit ñi xam liñ am, ndax jàpp ne lu baax lu nekk rek bitim réew la nekk. Loolu bokk na ci lii tax nit ñi di def li xalaat yi, di am xalaat yi nga wax. Université bi li muy njëkk def mooy yombalal leen njàng mi, waaye nag njàng mu am qualité. Incha allahu taala duñ ñee benn université ci àddina bi. Waxtu ne dañ daa wax ñun université d'excellence am, waaye dañoo bëgg romb yi université yi ya fa nekk, ay nit dong ko fa def.
Wallaay.
Ay nit képp, foo fi gis lu baax ci àdduna bi nit a ko fa def, te nit ñooñu ñun ci lañ bokk. Te Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa ñoo jàngale: wala tuxassis fadla rabbin xat ala li di taqaddumin faqat fa tajhala. Bul jàpp ne li baax rek ñi ma jiitoon jël nañ ko mu jeex, déedéet. Yàlla mi yor mbaax di ko joxe mi ngi fi, te mbaaxam ji mu yor du jeex. Kon université occidentaux yi, bu fekkee ne ñoom la ñu war a wax, ëppale wuñ ñu dara. Ñun jànge nañ fa, nekkoon fa ak ñoom ñu fa dëkk, gis nañ ne dañ ñoo gën a organiser rek. Xëy na ñe seeni mag wala boog ñu jiitu ca njàng ca anam googa ñoo gën a yow, ñoo ñu dominé woon sax far, lu ñàkk ñooñu ko xañ wala boog bokk nañ ci. Loola moo waral, waaye la fa nekk mën nañ ko am. Te fi mu nekk nii foofa booy seet daanaka jeex na, Europe jeex na. Loolu lu ñu war a xamal ndaw ñi la. Avenir u ëllëg mooy Afrique. Rawatina Sénégal gii li ñu Yàlla may, wax naa ko sànq, waaye nañu jant, may ñu naaj mu tàng jër, may ñu ndox, may ñu suuf su tàlli, may ñu ay gone. Dëkk yu mag, dëkk yi ngay dégg yëpp ñu leen di ñee, amatuñu gone fii. Fii ne dañuy sàcc suñu ndaw ñi te di ko nëbbu. Fii ne gone ñoo bëgg gone yi dem fa fii ne, ndax ñoom ñu mën leen a jariñoo, ndax xam nañ ne vieillissement ba ñëpp xam.
Dañ koy def de.
Waaw.
Canada ñun lañ na ndaw yi ñëw.
Mu ngoog, boo gis nga ko. Fii ne damay bañ a benn tudd benn dëkk benn, waaye am na ñoo xam ne dañuy gëmm seen bët di dugal nit ñi, fekk dañ ko soxla. Te ñëpp te duñ ko wax. Ñun ñi ko Yàlla jox nag ñoo ko war a xam te sàmm ko te jariñ leen, jariñoo ko. Mooy tàggat leen ñu am xam-xam, xam seen xam li leen Yàlla defal. Bu ma ñemee woon a wax, bu ma mënoon a wax, xam seen bopp, xam li leen Yàlla defal, waaye nag xam ne nag ñoom itam dañoo war a ñëw pour participer ci àdduna. Ñëwuñu rek ngir doon ay altoppe yoo xam ne rek ku woote ñu ñëw, ku ne ob ñu topp sa gannaaw. Déedéet, dañoo war a am fii. Bu ko defee université yi nga xam ne moom la ñu tudd ci kaw ci àdduna bi, ñun dañoo gis ne ñun dañoo war a ànd ak ñoom dox. Duñ tàmbalee suuf di leen jéem a dabbi, fi ñu toll la ñuy tàmbalee ñun ànd ak ñoom di leen jéem a raw nag. Loolu moo waral ubbiku gi nga xam ne Université Ahmadul Khadim am na ko. Gis ngeen bu yàggut waa Tchèque ñëw nañ fi. Am na domaine yoo xam ne macha Allah jàmbaar lañ ci. Yeneen réew yi, waa Égypte barki démb seen ambassadeur ñëw na fi, ñu di ko sant di ko gërëm moom itam, wax ne UFR agronomie moom noppi na ngir daan ñu indil ay jàngalekat. Ndax njëriñ li mu ci gis ak santé, UFR santé bi moom itam wax na ne mën nañ cee jàpp.
Ak ñeneen ak ñeneen, ak yéen ñi nga xam ne tam ñooy partenaire classique yu Sénégal, ñoom ñëpp ñi ngi am ak jàmm, ñoom ñëpp ñëw nañ fi, tàmbali nañoo jokk jëflante ak ñoom. Kon daal moom day doon boo xam ne moom du des gannaaw. Ñoom nag lañ manqué le ñoom, ñun moom lañ am, mooy valeurs yi ak makaarimal axlaaq, waaye yu dëppoo nag ak sunu aada ak sunu cosaan yi nga xam ne moom sunu maam yi amoon.
Gis nañ université yi yu bëri yu nekk ci États-Unis, ñoom fu borom xam-xam nekkee rek dinañ def yëpp ba xëcc ko, ñun naan sax fuite des cerveaux. Université Cheikhoul Khadim, lan mooy critère ngir nga jàngale fi? Lan nga war a matal ngir nekk professeur wala sax di jàngale ci biir université Cheikhoul Khadim? Est-ce que les critères sont sélectifs, très sélectifs même?
Très très même, très sélectif.
Nooy jaar, nan lay dem?
Ah, moom nag fii àddina, maanaam fii université yi gën a kii, fi ñu topp, fi ñu tàmbalee ñun foofu, fi ñu toll ñun foofu lañ tàmbalee jëm kaw. Nit ki day am xam-xam bu wér, am yéene jàngale fi, waaye nag itam doon nag koo xam ne day am valeur yi nga xam ne moom la ñuy jàngale fii. Ndax nit ki mi jàngal day jeex ca, day jeexital ci moom, day jeexital ci moom. Ba tax ne du caageenu ku fi bëgg a jàngale rek ñëw jàngale si fi. Ñi fiy jàng si itam dëgg la dañ leen tànn, waaye nag dañ dugal ak wayefal ci loolu, ndax dañuy gis ne kooku daa war a am lu manqué, ñëw fi ñu mottalil ko ko, wala lu mu amutoon sax ñëw ñu fii ñu defal ko ko. Waaye jàngalekat yi nag moom dañ leen di tànn bu baax. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati na kàddoom, ni boroom xam-xam yi ñëwee ci waajtaay wi, ni la boroom xam-xam yi ñëwee bay ñëw ba fi mu nekk nii ngir ànd ci njàngale mi. Am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, macha Allah, ñoo xam ne mënuñoo jëfandikoo ñëpp sax, dañuy tànn rek ñi nga xam ne ñoo ci gën a kawe. Am na ñu nekk bitim réew itam. Moo tax moo xamle foofu tam li ñuy wax enseignement à distance wala e-learning. Ba pàcc bu am solo la ci université bi, ndax tukki yombatul, mbas mi fi xewoon tey ñaan mu jóge fi jàngal nañu ko. Dem yombul, rawatina jàngalekat yu mag yi nga xam ne mën nañoo nekk fa ñu nekk lu mu sori sori di dispenser seeni cours fii ci université bi. Ba tax na daal moom nag université d'excellence la. Wàllu critère d'admission yi moom itam noonu, yooyu sax mën nañ ko woyofal ni ma ko waxee, waaye jàngalekat yi moom dañ leen di tànn. Te alhamdulilahi rabbil alamin, liñ ci am moom xaaj bi sax mënuñu ko jëfandikoo. Te kenn ku ci ne pas-pas ak yéene moom nga bëgg a moom.
Muy ay góor ak i soxna.
Muy góor ak i soxna. Muy góor ak i soxna.
Gis nañ ci université yi classique yi, dañuy gis étudiants yi ñëw am les mouvements de politique daal ciy dugg, am syndicat yooyu. Est-ce que dafa am un règlement intérieur boo xam ne si yooyu di indi ay jafe-jafe wala xaajaloo ci université yi fii nii ñu bañ ko am?
Fii moom loolu dafay am incha Allah, ndax ku wax daara wax yar. Mooy tarbiya. Tarbiya nag dafa am tarbiya ruuxiya, mooy li ëpp solo ci nit, mooy nit ki nga defar ruuxam. Ba tax na règlement intérieur bu kii itam lañ am nag.
Bu strict.
Bu strict nag moom amut
Parce que gis nañ ni université yi, politique dugg na fa.
waaw, Déet, fii moom amul politique. Alhamdulilah rabbil alamin, sax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi borom dëkk bi tere na politique ci dëkk bi.
Dëgg la.
Kon ku koy sàmm fii lañ ko war a gën a sàmmee. Politique xëy na baat bi, waaye sens bi ñu ko jox Sénégal moo tax ñun ñi ko Boo xam ne ku la neex mën ko saaga, te loolu bokkutoon suñu aada, bokkutoon suñu cosaan.
Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ bi daf ñoo jàngal ne mag na yërëm gone, waaye gone na warmaal mag. Képp ku nekk koo gis na nga sàmm ci, na nga sàmmonteeg moom borom bi subhaanahu wa taala mi ko bind. Mu tënk ko ci ay bayit: waqir kabiruhumu warham sagiruhumu wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Koo gis na nga xool ci moom Yàlla mi ko bind, te xam ne lam yaxluq shay'an abatha, Yàlla defu dara lu niin wala lu neen wala lu tuuti wala lu ñàkk solo. Kon nit ki boo xoolee ne kii moo représenté Yàlla ci kaw suuf, dara lu koy tuutal wala lu koy xañ cër boobu ko borom bi subhaanahu wa taala ci jox ci wala xadd karram naa bani aadam, waroo ko def. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne moom lañ yaraale gone fii. Fii moom daaray tarbiya la, da ngay yaru yarub lislaam. Yarub lislaam nag mooy warmaal mag, yërëm gone, koo gis def ko ne sa bopp, koo tollool def ko, koo xam ne war nga koo dimbali nga dimbali ko, ku la tooñ nga jéggal ko. Yooyu valeur yooyu bokk na ci li nga xam ne moom lañ fi jàngale. Ku am lu la naqari nag, wutal nañ la anam goo ko mën a wonee, ndax fii ni ma ko waxee.
Nan lay demee, nan lay demee? Parce que ñu am ci université yi day am ay syndicats, am ay représentants étudiants, président amical. Loolu
yëpp am na fi, am na amul syndicat, waaye am na ay représentants, amicale des étudiants, waaye ñoom daayira lañ ko tudde.
ay Ah, daayira lañ.
Daayira boo xam ne ñoom dañ fay daje di jàng xasida, di mottalante xam-xam seen biir. Ci misaal, UFR études islamiques ak langue arabe ñoo ko UFR santé ñoo bokk daayira.
Bu ko defee ñii nga xam ne xamuñu woon dara ci diine, ñee di leen ko jàngal, wala seen xam-xam ci diine yaatuwutoon, ñee di leen ko mottali. Waaye ñi nga xam ne seen langue ci masalan seen xam làkk, seen niveau ci langue française xawoon naa tuuti, ñii di leen ko mottali. Ñi nga xam ne xamuñu woon lu bari ci mathématique, ñee di leen ko jàngal. Noonu lañ ko def. Bu ko defee nag daayira boobu nag jafe-jafe bu ñu am dañ koy daal di àggee, wala ñu ànd ak seen président daayira ñu ñëw waxtaane ko ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci université bi. Ubbi nañ itam benn kees boo kii boo xam ne boîte à Boîte à idée lañ ko tuddee.
idée.
Naka noonu itam ku am lu la naqari wala Foofu koy dugal.
foofu nga ko fay dugal.
Bis bu set ñu xool ko, luñ ca gis itam dañ koy saafara. Te incha allah jàpp nañ ne du metti lool, ndax mboolem ñi fiy jënge jànge inscription sax duñ ko fay.
C'est gratuit.
C'est gratuit. Di sant itam état wu Sénégal, may na leen ay bourse. Ñi nga xam ne ñoo fi inscrire di fi jàng ñëpp, ñi am nañ bourse d'excellence, mooy ñi amoon mention ci seen bac.
Jamono ji ñaata lañ? 1200?
Bu fekkee UFR yi la, dafa wuute, dafa ñu nekk UFR études islamiques ak langue arabe, ñoom ñoo bari. UFR santé moom defe naa 45, 50 personnes ñoo fi nekk.
Comme université yi, santé du fees moom.
Waaw, bu fekkee ne nag daara alxuraan jële moom 800 gone ñu ngi fi.
800.
Yoo xam ne fii lañ dëkk, ñu di leen toggal, di leen fóotal, yor restaurant boo xam ne pour restaurant daanaka cuisine industrielle lañ yor. Midi bu jotee dañ leen di tooñ naan leen midi keng moom fii lañ ko gis léegi, kër yi amatu fi. Midi bu noppee añ bi noppi na, buñ jullee timis ba noppi reer, doxantu, soog a tëdd. Nga xam dañ leen di seen wàllu wér-gu-yaram. Gis nga poste de santé bi fi nekk, am na médecin, am na ku fi féete, infirmière bu fi féete di saytu xale yi. Dañ leen di toppatoo daal. Waaye nag moom ay toj ak yàq mu amu fi.
Ay grève ak
ku wax murid nag wax yar. Yar nag itam nag da nga koy teg ci yoon. Duñ dóor kenn, duñ xas kenn, waaye dañ la koy won ngir ëllëg nga mën a won keneen. Loolu mooy dimbali nit ki. Fi mu ne nit ki maanaam day dem ba loolu day làgg ci moom, xam ne fii nu toog noo ko moom, buñ tojee verre yi kan moo koy defaraat?
Dëgg la.
Banc yi ñu tooñ buñ ko xottee kan moo koy ñawaat? Léegi projecteur bi ñuy jàng di projeté cours yi buñ ko tojee kan moo ko far a indiwaat? Bu bis boobu duñ jàng. Waañ wi ñuy lekkee buñ ko yàqee bis boobu mën nañoo bañ a añ ji, te kon ndaw ko ndaay dana metti ci ñoom ak mbosol bi. Loolu lañ leen di gëmloo, ñu xam ne li fi nekk ñoo ko moom. Même bu ko fi état defee, budget wu Sénégal la jël, te ñun ñoo génne xaalis boobu bu defar budget bi. Loolu dañ bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy jàngal ndaw ñi fii.
Ñuy mujjale ci li nga xam ne mooy màggal gum jëm. Màggal bi nag ay millions ngi millions doomu aadama di fi ñëw, muy occasion wala événement boo xam ne si dina tax ñu gën a wasaare mbindum ñàngum Serigne Touba. Lan mooy position université Cheikhul Khadim ci màggal Touba bi nga xam ni mi ngi ñëw?
Waaw, loolu moom taxawaayu université bi mooy taxawaayu Rawdu Rayaahin. Rawdu Rayaahin defe naa at mi mooy 20eelu atam wala 21 at. Muy doon mbooloo moo xam ne dañoo yëngatu ci xam-xam, di yëngatu ci yaatal, di wasaare bu moo ko mënoon tudd liggéeyub sëriñ bi ak xam-xam bu sell bu màgg bi nga xam ne indi na ko. Téere bii rek bokk na ci résultat wu conférence bi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahin baaxoo def. At mu jot day am thème, thème boobu nag day wuute at mu jot. Loolu nag saa bu ñu toogee ba am lu mat 10 wala 20 thème wala fukk ak nangam, dajale ko def ko téere. Bii benn la ci ak yeneen di téere yi ko jiitu woon. Loolu lépp li ñu ci jublu rek mooy yaatal liggéeyub sëriñ bi ak xamle ko, gàttandoo ko bis bu tedd bu sell bii nga xam ne nag moo ko wooteeloon, moo ko digleeloon boppam, moo ko digleeloon boppam, wax ne nañ ko ci sant le borom bi subhaanahu wa taala. Te ku ne xam na ne nag shukru ni mu toll, alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Shukru ak xamdu ak cant ni mu toll ci jaam bu koy defal borom bi. Moom mu di ko def ba jàpp ne lott na ci, mu ne kon daal dama bëgg ñu di ma santale sama borom. Te loolu rek daanaka lañ mas a gis ci lu sëriñ bi woote ndimbal muy sant yàlla. Waxoon na mu ko bëggee ca njaareem, yàlla dogal Cheikh Mouhamadul Fadil moom itam wootee ko Touba, wooteel ko sëriñ bi, wax ne nañ fiy daje di santale borom bi subhaanahu wa taala sëriñ bi. Waxit nañ koy defee nag moom def xitaab discours boo xam ne ba fi mu ne mi ngi fi ñu di ko jàng, mooy màggal gi mu njëkk a woote, mooy nañu daje di jégalu tuubal yàlla subhaanahu wa taala, nañu daje di sant yàlla subhaanahu wa taala ni ko Cheikhuna al Xadim waxee, nañu daje di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nañu daje di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom dara gënta kawe tagg sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi def ci loo xam ne moom it kenn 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 xamul nu mu toll. Am daax yi moom mëneesu ko xamul nu mu toll. Salawaat yi am na sax diwaan boo xam ne al muqayyad bil ayati al quraaniyya, Nga xam ne ay alxuraan yi la sëriñ bi jël def ko ay xasaayid di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom. Waaye am na xasaayid yoo xam ne alxuraan la jël rek, fu ko ci neex mu tibb di ci julli ci yonent bi, di ci tagg ci moom, di wéetal borom bi subhaanahu wa taala, di ko màggal, di ko kañ. Waaye Cheikh Amadou Fadil tegaat ci beneen ponk, mooy di terlante, terlante. Te ku ne xam ne ne joxew ñam li nga xam ne noonu la amee ci doomu solo. Wax nañ ne nit ku xiif nga jox ko benn tib rek, macha Allah, itqaalu luqmatin fi batnil jaa'i afdalu wala ka binaay alfi jaamii, afdalu min binaay alfi jaamii sax moom mooy bi gën a siiw. Nga xam ne kon loolu màggaay nga, ku xiif nga jox ko benn tib mu lekk rek, Yàlla rek xam nu mu toll. Waaye mu tegaat ci beneen ponk itam, mooy di ziyaare nit ñu baax ñi fi nekk, nga xam ne ñoom ñoo fi ne. Te ku ne xam ne ne ku fi jógee nga ñëw ñaanal ko, loolu tuyaaba ju rëy rëy la. Te ñu bari ci murid yi seeni bokk fi lañ ne, ñu ñëw man leen a ziyaar si, ñaanal leen. Waaye ñi gëjoon a gise, nga xam ne daanaka màggal ba màggalate la ñuy gisee. Am na kilifa gu mag gu ma ko mos a wax ne ma dafa am tournée bu mu doon def ci Sénégal, waaye neen li ko ci neex, li ko ci gën a bégloo mooy kër gum dugg rek, bu demee ñu ne ko: "Yow maa yow noo bokk nekk màggal Tuuba." Nga xam ne loolu kon gis nañ njariñ li mu toll. Waaye nag boole ci itam nag di bernde, wax naa ko léegi sànq, waaye di jàng xasaayiti Cheikhul Khadim yi nga xam ne dara génn ci li ma waxoon. Mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala, kañ ko, tagg ko, kennal ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kañ ko, tagg ko, ñaanal ko. Waaye nag ñaan suñu yitte bopp. Sëriñ bi li mu def ci ñaan, wax naa ne doy na waar. Te kat lum ñaan sunu borom nangu na ko. Waaw, wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma talabtu. Loolu itam ñu di ko def ci màggal gi. Waaye nag liyashhadu manafia lahum wa adin fi nnaasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. La borom bi subhanahu wa taala waxoon ci aj Màkka, ñu aji Màkka am yoolub jëfe ndigalu borom bi subhanahu wa taala, am yoolub aj Màkka. Waaye nag njariñ li, xoolal aspect économique bu màggal Tuuba. Loolu am na ay professeurs yoo xam ne bokk nañ ci ñi nekk ci liggéey bi, ñu ci defoon benn étude boo xam ne yàgg na, Bambey lañ ko defee woon. Ñoom seen tënk rek dañ ne 350 milliards yoo xam ne lu palpable la, luñ mën a justifier, mooy li fi carburant yi ak ceeb yi ñu jënd ak billets yi ñu jënd ak yooyu rek lañ xool loo xam ne mën nañ cee teg loxo. Waaye loolu du matul sax kaarub li nga xam ne moom mooy li njariñ li màggal gi di indi. Waaye loolu nag ñu gis ne itam daanaka lépp day génnaat dëkk bi. Loolu bokk na ci taxawaayu université Waaw, zone industrielle boo xam ne Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram te taasu ci barke, moo ko fi taxawaloon.
bi. Défi transformation.
Xëy na taxawagul, waaye boobu bokk na ci li université bi war a taxawal. Nga xam ne loolu itam dafay tax bu boobaa nag ëllëg Touba nekk foo xam ne nag day nekk hub industriel wala centre boo xam ne centre de production industrielle wala kii lay doon. Bu ko defee nag ndaw ñi mën a am xëy, valeur ajoutée bi mën a dolli ko bu baax a baax a baax. Waaye ñu capté tuuti ñoom itam, ñoom ñi nga xam loolu mooy seen liggéey ci màggal gi, ndax li fi nekk lépp lii bitim réew lay jóge, lii jóge ci yeneen gox yi, ñu ñëw daje fi jëfandikoo ko yóbbuwaat. Loolu ba ci Sénégal loolu daf ci feeñ. Taux de croissance bi ngay dégg, doo ko gis ci bool bi. Waaw, ndax li ko waral mooy lii indi croissance, Sénégalais yi moomuñu ko. Loolu itam bokk na ci li université bi bëgg a jàngale, bëgg a soppi loolu.
Incha Allah.
Ku wax université daal wax nga transformation, rawatina borom dëkk bi ñaanoon waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati. Fikra boobu moom barabu science. Tafahumi, nga xam ne dañuy comprendre, dañuy xam li xew ba noppi nag jëm ci wut ay saafara, xam ne borom bi subhaanahu wa taala lu ko jaamam ñaan mën na ko ko may ci baaxam, ci kàttanam, ci yërmandeem. Waaye faaw nag jaam bi day sabablu, mooy day def li mu war a def lépp, dellu nag ci borom moom xam ne moo mën lépp, mu ñaan ko, bu boobaa borom bi subhaanahu wa taala may ko.
Ñu ngi lay jaajëfal Serigne Ahmadou Badawi Mbacké, di rafetlu, am mbégte lool ci li ñu woyofalee waxtaan bii nga xam ni moo tàmbali université Cheikhoul Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alioune, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la sant yaak mbooloo mi nga xam ne ñoom nga àndal ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci Sénégal, waaye di ko def nag ci dëkk bi. Di leen yóbbante cant ak ngërëm ak nuyoo bu jëm ci kilifa kër gi di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop ak mboolem ña nga xam ne ñoo nekk foofa ca liggéey, Mamadou Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk foofa. Di leen jot santaatit ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawoon ngeen ko fii ci liggéey bi, ndax boobu tàmbaleegul, waaye mën na maa wax ni yéen a njëkk a wane seen yéene ak seen pas-pas ci xam ne kat li fi xew ñëpp a ko bokk. Yëfi Serigne Touba la, Serigne Touba ñëpp ko bokk, kenn kenn xañu ñëpp ci am wàll. Te ku nekk daa war a jël wàllam.
Bokk ngeen ci njëkk, yéen sax laay wax, yéen a ko njëkk a wane ci loo xam ne da ngeen ko teg ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi Yàlla gën ko yàggal te gën ko wéral. Loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla fay leen, di ñaan Yàlla dëgëral kër gi te barkeel ko ba fépp foo xam ne bëgg ngeen ko faa yeggale, ngeen mën ko faa yeggale ci barkeb dëkk bu tedd bii, ci barkeb bis bu tedd bii nu jëm di 8 fan ci weeru safar, ci barkeb Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ko woote woon ngir ñu santale ko ci boromam, ak cant na nga xam ne noonu la toll ci ab jaam bu koy def jëmee ko ci boromam subhaanahu wa taala.
Amin Mbàkke, amin Mbàkke. Di jaajëfal lu mu ko waxee mbooloo bi nga xam ne jàpp na ba émission bi mën a yàmb. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan xët bu njëkk ci université Cheikhul Khadim. Ñu doon dalal Serigne Ahmadou Badawi Mbacké, nekk recteur université Cheikhul Khadim pour l'éducation et la formation. Di leen jox dig daje ëllëg ci beneen numéro université Cheikhul Khadim ci ITV.
حمد والشكر لمن كل به سارا لهوردا دون سقط عند سرسارا لا سنائي وردوان بلا سقط مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرسال وفي. حمد والشكر لمن كل به سارا.